Maa ngi taxaw ak le grand champion Alioune Seye 2, ziar naa la. Na nga def a def? Mais Mbaye Diouf a ngoog. Mais Mbaye Diouf, namm naa la. Mais Mbaye Diouf, si loo ne? Mbaye Diouf, da ngaa tekki ngemb li wala yaa ngi si gars yi? Ah, promoteur yaa ngi wax sa combat. Waaw, bëre dëgg la. Mais tey boo doon jàngat sa carrière, lan ngay wax si sa carrière? Waaw, dëgg la. Waaw, aha, dëgg la, dëgg la. Sa victoire ak Baye Mandione, doo ñu si ñëwaat tuuti? Stade Iba Mar Diop, ndeysaan, ndeysaan. Déedéet, mu kenn mënu kaa fàtte. Waaw, wallaahi dëgg la. Aha, bërekat nga. Aha, dëgg la. Bi arbitre bi sifflé, nettali ñu yóbbu Baye Mandione, arbitre bi sifflé na. Waaw, aha, dëgg la. Jël bu rëy. Mbaye Diouf, ñu dégg Mbaye Diouf Waalo, dégg ko France, dégg ko Japon, dégg ko Chine, dégg ko Iran, dégg ko Irak, dégg ko États-Unis, dégg ko Angleterre, dégg ko Brésil. Mbaye Diouf di lëmbal réew mi. Lan moo waral loolu? Waaw, dëgg la. Waaw, aha, waaw, dëgg la. Bëgg làmb, kenn du leen jéppi. Waaw, aha, dëgg la, dëgg la. Ah, dëgg la. Ah, sport moomu ko. Ah, waaw, jàng bëre. Waaw, wallaahi. Aha, mënuñu loolu. Ndeysaan, nga jóge foofu may sa dugg si claf, yoog Balla Gaye 2, yoog Ousmane Diop ak Kanati ak Coly Faye. Claf bu rëy ba moo nekkoon ca kaw. Ndeysaan, ndeysaan. Aha, dëgg la, dëgg la. La moo taxoon nga jóge Force Tranquille dem Fass? Waaw, yow kese. Waaw, moo nga dem Fass. Bi nga demee Fass, jàppale nañ la ni ñu ko yaakaare woon? Waaw, aha, ah, waaw, dëgg la. Yàllaay dogal. Aha, lan moo la ñàkkaloo sa combat ak Balla Gaye 2? Physique la, da nga amul woon physique wala entraînement bi moo baaxul woon? Waaw.
Parce que Balla boobu boo xoolee dynamique victoire yi mu jël.
Waaw.
Man feebar naa ci diggante bu am problème loxo.
Waaw.
Après léegi moom ñu nekk ci ay dynamique yu garaaw di bëre di daan.
Waaw.
Ba ñu toog ba Issa Pouye daan Issa Pouye.
Waaw.
Après nag ci leen Gaston ne seen combat dañ koy fixé mois de janvier.
Mois de janvier. Ndeysaan, 2007.
Waaw.
Aha.
Après bi ñu ko fixé nag, boobu fekk na Balla pare na.
Waaw.
Ma commencé à zéro war koo dab nag ci entraînement.
Aha.
Te daju ko.
Dëgg la.
Donc li ma gënoon a gàllankoor ma combat boobu, loolu ci la bokk.
Mu daan la daan bu yomb.
Waaw.
Aha.
Xam nga boobu Balla neexul téye.
Waaw.
Boobu boo waxee dëgg rek wax làmb, xam ne boobu Balla neexul téye.
Waaw. Ba Balla.
Boobu jànq la, xale la, te yaram bi saf na sap.
Aha. Aha. Dëgg la.
Boobu dëgg yàlla neexul quoi combat
Waaw. Léegi Balla jànq la wala?
Waaw, non, nekkatul jànq moom.
Ah, lu tax Balla nekkatul jànq?
Ah, nekkatul jànq.
Aha.
Parce que Balla boo ko xoolee xam ne ah, Balla du jànq.
Waaw. Lan mooy différence bi?
Parce que ngeen jàmmaarloo, su ngeen jàkkaarloo war a am combat, boo ko xoolee jegeñ ko, di nga xam ne yow mi nga xamante ne yaay bëre moom, di nga xam ne ah, man mii kay vraiment naa combat bu rëy.
Waaw. Waaw. Aha. Lan moo changé si Balla si diggante boobu?
Waaw, xam nga changé na fi ba lu jëm ci poids lourd yi, yokk boppam, ay moom Yékini, parce que ñooñu boo bëggee bëre ak ñoom am taay boo yore bëre ak ñoom.
Waaw. Waaw. Aha. Waaw. Aha. Dëgg la.
Day am nooy mel pour nga bëre ak ñoom.
Aha. Aha.
Foo nga yokk sa taay.
Waaw.
Léegi nag bu ñu bëree ak ñoom ci la gàllankoor yu bëree bëri am.
Aha. Dëgg Aha. Waaw. Waaw. Balla dafa safoon sàpp kon. Lan la gën a mëne woon bi ngay jàkkaarloog moom?
Balla li mu mën mooy Balla arbitre bi sifflé du xam loo andi.
Waaw.
Du la xaar.
Du la xaar.
Day ñëw ne la nañ bëre.
Day bëre.
Waaw, da lay ñëw ne la nañ bëre.
Aha.
Yaa xam nag yow looy def.
Waaw.
Mais bu arbitre sifflé moom da la naan nañ bëre.
Da la teg bëre. Da lay teg loo attanul.
Waaw. Xam nga bëre bu nekkee sa yaram.
Waaw.
Su fekkee da nga nekk ci saf saf ak bëre.
Waaw.
Boo amee entraînement.
Aha.
Bu arbitre sifflé doo xaar.
Doo xaar.
Boo xoolee man bu may bëre ak gaynde xaaruma ko.
Xaaroo.
Arbitre dafa sifflé damay jóg.
Waaw.
Dal ci kawam.
Dëgg la.
Yéen ko ba taxaw.
Ndeysaan.
Combat yi ak ñoom gars yi may toog xaaruma leen.
Sa diggante ak Eumeu Sène, nit ñi ba léegi dañ koy laam-laame, ñu ne sans verdict la. Loolu nu mu demee? Si ñaari yoon ngeen bëre, nan la demee?
Xam nga Eumeu Sène dafa nekk mbër bi nga xam ne dañoo jàngandoo bëre.
Waaw. Waaw.
Màggandoo.
Waaw.
Mais loolu moo ma njëkk a bëre arène parce que bëri naa ak Djily Mbaye bu Faas.
Waaw. Waaw.
Lambu Joola tamit bëre Mais bu ñu safoon sàpp ci mbapat ba pare.
Waaw. Waaw.
Doog a ñëw arène.
Doog a ñëw arène, dëgg la.
Noonu Mbaye Diouf bëri nañu mbapat quatre fois wala
Yoog Mbaye Diouf bëri, yoog Eumeu Sène bëri ngeen quatre fois mbapat.
Fois mbapat, deux fois arène.
Deux. Waaw. Quatre fois mbapat yi nu mu demee, kan ak kan a daan?
Waaw, moom daan na ma Cheikh kii Saldi.
Waaw.
Match nul ba benn yoon.
Waaw.
Ñëw 1-0.
Waaw.
Bëre mbapatu kat ba.
Waaw.
Mbapatu kat Diop.
Waaw.
Ma daan ko, mu dem mbapatu Lambu Joola fële
Waaw.
daan ko.
Waaw.
Jafe na quoi.
Donc ñaata yoon nga ko daan mbapat laa bëgg xam.
Benn yoon, moom mu daan ma deux fois ñu match nul.
Ngeen mel ne ngeen dem arène, seen premier combat arène nan la demee?
Arène bi ñu bëre.
Waaw.
Man ak Eumeu Sène.
Waaw.
Xam nga moom dama ko xam.
Da nga ko xam.
Bëri naa ko
Waaw.
Danaa ko sax moom da koy wax naan Mbaye Diouf bëri na.
Nan nga daanee woon Eumeu Sène?
Arbitre dafa sifflé bàyyi ma bàyyi ko lamb.
Waaw.
Bàyyi ko bés bi, xam naa ne moom su ma ko bàyyi bés bi dana ko def.
Ah. Waaw.
Xam naa ne boobu bu may kontagal.
Waaw.
Ñoom Gris Bordeaux, ñoom Tapha Tine, ñoom Zal.
Waaw.
Ma bàyyi contact bi maa ngi paas.
Waaw.
Moo taxoon combat ba yomb ci man lool.
Waaw.
Parce que dama jël lépp rek ci contact.
Dëgg la. Ah, nga daan, nan nga ko daanee?
Dama ko yenu.
Da nga ko yenu.
Waaw, parce que dama def arbitre dafa sifflé.
Waaw.
Doxul si moom, ma déplacé.
Waaw.
Après bi ma déplacé woon nag, fi ma nekkoon ma ñëwaat ko. Après ci laa ko def nag, ma def gauche droite gauche.
Waaw.
Ma bàyyi ko mu jël
Waaw.
yenu ko ba taxaw.
Yenu ko ba ci kaw teg ko suuf.
Waaw.
Ndeysaan. Ngeen seen deuxième combat nu mu demee?
Deuxième combat bi dañoo bëre ba stade bi taxaw.
Waaw.
Mu ceinturé ma.
Waaw.
Ma tegal seize.
Waaw.
Seize bi nag bu koy teg.
Waaw.
Maanaam seize bi teg na ko, mais moom ba tey.
Waaw.
Xam nga seize bi ñu la ko tegee dañ la war a tëj.
Waaw.
Ma teg seize bi.
Ah.
Ma jàpp seize bi.
Waaw.
Ñaar ko tegaay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Chance man ma ci gàttal.
Waaw. Ñu jox ko victoire.
Dafa daanu.
Ah, dëgg la.
Dafa daanu.
Kon combat boobu moom la ñu jox victoire. Kon yéen 1-1 ngeen def arène. Ah, dëgg la. Dernière question. Nga ne Balla Gaye 2 songukat la, Balla Gaye 2 demkat la, Balla Gaye 2 xeexkat la. Ndax Balla dina song Boy Niang?
Ah, bokk na ci combat boo bu doy waar.
Bu doy waar, naka la doyee waar?
Waaw, parce que diggante Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Balla Gaye ak Boy Niang, mais bariwul.
Dëgg la.
Boy Niang nekk mbër bi nga xam ne day doog a nekk ci poids lourd.
Waaw.
Parce que boo xoolee nekk Lac de Guiers.
Waaw.
Échec. Ci Tapha Tine.
Waaw.
Échec.
Aha.
Ñu ne déet waay, mu ne du ma bàyyi poids lourd, fa laa jëm, fa laa teg sama bët.
Waaw. Aha.
Ñu ne ci noonu la ñu ñëw ne ah, cappaacoli bi ne bàyyi laay jël, ñu ne ko kan la, mu ne Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la.
Ñu jël Balla Gaye numéro 2 nag.
Ah.
Combat bu doy waar.
Bu doy waar.
Parce que ñi mel na bare lool moo tax mu jël.
Ah.
Boo gisee seen signature ba nawle woo sax Balla.
Dëgg la.
Ci wax parce que dafa daan Sa Thiès.
Waaw.
Avec manière.
Avec manière.
Boobu Sa Thiès neexul woon téye.
Ah.
Daan ko jël bu rëy.
Dëgg la.
Soxla ma sa mag laa soxla.
Ah.
Mag bi tamit nekk koo xamante ne nii ci làmb dafa naqaree calculer.
Ah.
Muy ki nga xamante ne mooy Balla Gaye Bu naqaree calculer la.
Dëgg la. Ah.
Parce que tey ñi ko ëmb.
Ah.
Ay ndaanaan làmb ñoo ko ëmb.
Ah.
Comprendre nga? Waaye tamit Boy Niang.
Waaw.
Ay ndaanaan làmb ñoo ko ëmb.
Ah.
Ndax déggool.
Ah.
Ku ko xamul tamit dégg nga ko.
Dëgg la.
Waaye bu ñu nee Double Less moom daa ëmb lépp.
Dëgg la. Ah.
Comprendre nga?
Ah.
Mu nekk combat bu doy waar.
Bu doy waar.
Bu naqaree calculer.
Ah. Boo naqaree calculer.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Li ma bëgg xam, ndax Balla day jëli Boy Niang?
Balla da koy jëli.
Foo ko teg ne Balla da koy jëli te ba Boy Niang nekk xale?
Xam nga dañu ne.
Ah.
Yoddu sëqët.
Soo xoolee Balla ni mu préparé ci làmb. Nga xam ne am na pièce bu mu lal.
Am na pièce mu lal.
Te du pièce bu xeex. Pièce bu mu lal mooy bëgg bu arbitre sifflé, Boy Niang taxaw ñu ne ko lool. Déclenché. Mu daw jëli ko.
Mu daw jëli ko.
Xaw ma nag da koy jëli.
Waaw.
Am dara.
Waaw.
Xaw ma da koy jëli du am dara.
Waaw.
Mais loolu daal moom daa xalaat ci combat bi.
Loolu nga xalaat.
Su fekkee Boy Niang taxaw na. Da koy jëli.
Da koy jëli. Fa sa favori kan la?
Non, favori bi nag soo xool lu xaw a doy waar. Parce que Balla nee na ko maa la mën, doo ma daan. Comprendre nga? Boy Niang ne ko man màgg naa. Waa Guédiawaye dem leen yàq. Dugg naa fa, duggati fa, duggati fa, duggati fa. Kenn téyeegu ma ko.
Dëgg la.
Waaye Balla nag mooy plafond bi.
Mooy plafond bi.
Waaw. Xaw ma nag dafay jaar.
Waaw.
Xaw ma dafay jaar échec.
Dëgg la.
Waaye daal ku dugg ba setagul la.
Dëgg bër sëdëgul la. Rendez-vous le 1er janvier.
Ci kattanu Yàlla.
Rendez-vous yow nag sa ngemb kañ lañ koy gisaat?
Ci kattanu Yàlla, man saa yu ma amee combat damay ñëw, man namuma combat.
Dëgg la.
Parce que man dama am promoteur. Deuxièmement. Man nekkatuma xale ci làmb.
Nekk doo xale.
Wutiwuma combat ne damay bëri par force.
Dëgg la.
Damay xool boo xam ne damay leer na
Dëgg la. Jërëjëf mon grand, mon champion, jërëjëf.